Kànnaar gi moom du ma ci sori tamit. Ndax wax naa ko, waxati naa ko tamit.
Waaw, wax nga ko, waxati ko.
Ñi may dégg te ñi ma koy defal xam nañ ko. Kànnaar gi dafa doon loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi may gis, sa soxna wan la ginnaaw, wala sa borom ko wan la ginnaaw, wala ngay liggéeyal sax nit mu la takk sa wala mu la buntax, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku weex la, ak ku ma doon rek, moo xam sax am naar la, wala tamit sa soxna wan la ginnaaw, wala nga ñàkk ci moom yaakaar ne la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. Lii mën naa ba ñetti baat damay ibbi lii wax te la ma cay wax, tëj ko sa aajo faju.
Fa mu toog.
Déggoo de, bu la neexee laa boo may woo téléphone la ma lay wax, boo ko defee laa wax, mën ngaa bañ a couper téléphone ma defee la ko sa aajo faju.
Laa ilaaha illallaah.
Xam-xam dafa am.
Loolu mooy garantie.
Te Yàlla xam na ko, mbirum noob dama ci am tawfeex. Te man bu ma ko defee li des sa dund nit mënu ko dindiwaat.
Tubarkalla.
Te bu ma ko defee kooku dana toppin toppin woo xam ne day yéeme ci yow. Nee naa lii def naa ko ñaari xaj ñu toppante, waxuma la nit ak nit.
Loolu de kéemaan.
Ki may dégg nag weddi ko na ñëw essayé ma, maanaam na ñëw jëflante ak man, xool baax na.
Tubarkalla.
Bu xoolee dana xam ne man dama ñooñu te ñoon duñ man.
Duñu man.
Te loolu wax naa ko, waxat naa, gis nga xam-xam. Nee naa la sëriñ, am na sëriñ soo xam dañuy génn ci internet di wax te la ñuy wax xamuñu ci dara.
Xam-xam du pexe.
Lu mu guddi guddi dañ may woon ma sëñ bi am na client bu ma woo, maa bëgg nga jàpp ma ci. Bu fekkee ne Yàlla dara naa def tawfeex ci jëmm jooju ma dimbali ko, kooku di ko tàgg taman mi toog la. Képp koo xam ne moo xam bitim réew nga nekk, France, Italie, Amérique, foo mën a nekk rek, wala Sénégal gi sax.
Tardé.
Waaw, fi nga shooting ci bureau. Non, pare du pare
Ndaale woo sa ngemb de yow.
Ok.
Xaaral ma.
Fii.
Lan moo tax?
Waaw, xaar ma pare ni waa.
Moo dimbali ma waaye.
Lan moo tax ndaale woo sa ngemb? Mbër yëpp dañoo ngemb. CPPPPP.
Seetal ma li.
PPPP.
Lii moom Seen caméra mënul naa ñàkk.
Amar noo gis? Wëpp pop pop pop.
Seetal ma lii.
C'est extraordinaire.
Moom de voilà, boobu baax na.
C'est le premier
bu baax waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte ak contentement dalal ki nga xamante bi ni mooy Petit Niang, l'enfant chéri de Boune. Mu jóge ci combat digganteem ak BMW, macha Allah, mu nekkan suna bu neex, Assane Ndiaye tëggoon ko, mu am ci ndam avec la manière, parce que ki mu doon bëreel xale la te mësutoon a daanu, mi ngi woon nekkoon ci 10 combats, 10 victoires. Mu enregistré première défaite am ci kanamam ci digganteem ak Petit Niang. Petit Niang nag, bi mu jógee si loolu, Gaston Production décroché benn calaf boole ko ci muy poule A bi. Ñu def tirage bi keroog, mu am ki nga xamante bi ni mooy Tmax, ñàkk jariñu am ki nga xam ne mooy bébé guy gi. Ñoom ñaar ñoo war a daje ci poule A bi. Waaye mbokk yi, poule B bi, Sey Jàmbaar moo ci daje ak bébé Talla, Ibo moo ciy daje ak Ambourage. Am nañ fa beneen combat bu dox si diggante Cikiri Thiacho ak Ada Fass numéro 2, waaye xale bi nga xam mooy yamb dina fa jàkkaarloog 1 giga. Am nañ fa aussi Général Malika ak xale bi nga xam ne mooy Forza. Am nañ fi Thiat Daouda Fall ama neex, Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug. Petit Niang nag tey ñëw fii ci Lutte TV def si shooting am. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokku réew mi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi, champion.
Waaw, moo doon dëgg. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, ñu ngi sant suñu ñaar waajur bu baax a baax. Waaw, di am contentement ñëw Lutte TV pour def suñu shooting. Waaw, di siyaar waa Gaston Production yëpp, xam nga. Di siyaar waa Buun bu baax a baax a baax, ak fépp foo mënta nekk di bëgg Petit Niang rek, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Moo xam fépp foo mun nekk, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ñu ngi yëgee waa Yëmbal, Buun, Kër Massar, xam nga, Malika, bàyyiwuñ fenn. Bu ñu limee dañuy jum. Caaray fi ma juddoo, xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, Tivaouane Peulh ñëpp, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Ok, nga dugg ci kalaaf, tirage bi keroog ñu def ko fële ca CNG, nga xam sa adversaire muy Tmax, nan ngay waajale ak loo xam ci adversaire bi? Parce que bëggoon naa bëre ak yow, nga ne ko sa mag laa bëgg a bëreel.
Non, Tmax dañ maanaam mbër la, champion la. Tirage nañ keroog ñu am ko. Bon, waaw, làmb la, ñun moom préparé nañ ñëpp, waxuñu kii la ñuy bëre rek, kii la ñuy bëre, bu ñuy préparé ñëpp lañ préparé, wax dëgg Yàlla. Champion la nag, nangul naa ko, jàmbaar dëggantaan la. Waaw, bëri na fi ay combat yoo xam ne combat jànq la, Yàlla di ko may ndam, di ko suturaal. Am na yoo xamante tamit ñaax na ko. Mais tamit xam nga loolu dara. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu si bis ba, incha Allah, ñun ñu wane suñu bopp ci loolu. Loolu lañ bëgg.
Xam nga adversaire, mas ngeen bokk adversaire?
Waaw, bokk nañ benn adversaire, moo tax ma ne la combat bi mooy favori sama kaw, loolu dama koy nangul.
Ban adversaire ngeen bokk?
Muy Ziza.
Ziza.
Waaw.
Ziza mu daan Ziza, Ziza daan la.
Waaw.
Nga ne combat bi mooy favori.
Ah, bu Bu ko nekkul, kan moo koy nekk?
yow yaa ko jox wala? Ah, mais bu fekkee ne ay tàkkusaan yu mag, est-ce que ëppale woo ko tàkkusaan yu mag yu bëre wala?
Non, ëppale moo ko tàkkusaan yu mag. Tmax si champion, Tmax fu mu jaar yëpp, Tmax
Waaw, bëri na ak ay Boy Dakar, ay Siteu bu Saloum, ay Anaconda, daan na Anaconda mi.
Waaw, ay combat der rek la bëre.
Si.
Waaw, mooy loolu.
Bëre Brise de Mer, bëre ay waaw Ama bu Malika, champion la.
Champion la, loolu mënuñu ko bañ a, lañ ko koy nangul bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ne nag am na làmb.
Am na làmb. Ban façon làmb la am?
Làmb jàmbaar la am. Yow xam nga ne ñun suñu combat musul yomb.
Waaw.
Musul yomb, amul suñu
Te lamb day am giita ngaas.
Suñu carrière commencement ba fin musul ñu am lu yomb.
Maa ngi fàttali sa tàkkusaan ga ak jëm.
Waaw, musul yomb. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam ci kawam. Jàmbaar la nag. Waaw, dañ ko koy nangul, waaw. Parce que ñun moom, ku nekkul jàmbaar doo laale ak ñun. Loolu Yàlla moom def na ko si ñun. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir ba bisoo mu ñëw. Ñu laale incha Allah.
Kalaaf lan la def si mbër? Lan la, fan la mën a yóbbu mbër ak fan la mën a wàcce mbër?
Kalaaf de un dina la may nga compétir.
Waaw.
Boo doon bëre benn année ci ko benn combat ci année bi, di nga mën a bëre trois combats. Bu si Yàlla defee jàmm. Xam nga dina tax tamit, xam nga repère yu bëri yoo xam ne da nga ko ñàkkoon ci làmb, da nga koy indiwaat. Yaa ngi dégg, dina tax ñi tam ràññee la si yu bëree bëri bëri. Boo ci génnee boo jël ko moom, loolu kenn waxatu ko. Waaw, te loolu la ñuy ñaan Yàlla incha Allah.
Ok, kalaaf bee passé nag amoon na ay détails. Bii passé yow loo signé?
Ma ne lu gars yi signé rek laa signé.
Ah non, yow en personne Petit Niang, loo signé? Final nga signé
Man final laa signé, maa signé ba final. Keneen ku jóge feneen nag bu nga ñëw final, ñu ne final rek.
Mbaa doo am 9 points ne bëree ma final.
Non, loolu moom xalaatuñ ko suñu àdduna, dëgg Yàlla ay góor lañ, suñu manager lu mu signé rek loolu la ñuy bëre incha Allah.
Ok, adversaire bi nag adversaire bu explosif la. Day xeex di bëre di bëre di xeex, te moom tur bi mu tudd bëreem noonu la mel, dafa gaaw de, macha Allah.
Waaw, mais champion la, mooy li ma la wax rek, Tmax moom foo natt ndaanaanam weesu na ko. Loolu moom ñun préparé nañ lépp. Bu ñëwee loolu mu indi noonu fi la koy fekk, bu ko fi bàyyi itam fi la koy fekk.
Pourtant nag keroog nee na daf la xeeb, nee na ah ki ma bëgg a dajeel du Petit Niang
Non, moom koy loolu koy ay du ay waxam, say wax la moo daan.
Kan?
Loolu du ay waxam de.
Tmax.
Xeeb Petit Niang xeeb. Ah dof. Da nga dof.
Ah, bu la xeebee nag loo bëgg a foo da nga bëgg na ñemew laa xeeb.
Nit mënu maa xeeb. Waaw, yow loolu xam nga ko, ah loolu wax la.
Ndax lan?
Dama koo xam rek, yow xam nga yàgg nga si làmb mu daan, man nit mënu maa xeeb. Au contraire, man maa doon ñëw di xeeb ay nit. Te loolu moom wax dëgg Yàlla xam nga waaw. Mu daan da suñ kanam de, barke Alxuraan. Buun dañoo bootu sama ginnaaw, barke Alxuraanu karim, billaahi. Te xam nga waaw, waruma leen teg gàcce benn yoon, barke Alxuraan. Waaw, maa ngi ñaan jàmm ak salaam nag, xam nga ñun ñëpp ñu ñëw jàpp si bis bi, taxawuma ñëpp, bàyyi ma kenn.
Ok, décision bi lan moo ko waral?
Du dara, moo doon dañoo nekk si làmb, war ci am teraanga yu suñu morom am. Xam nga suñu papa yaakaar ñu, suñu yaay yaakaar ñu, te xam nga làmb dañ see war a am dara far force, loolu far force la. Yaa ngi dégg, xam nga dañoo war a am dara far force si làmb, parce que coono ñu siy daj ak làmb li ñu yaaxal yëpp yëpp warul nekk lu niil.
Ok, yéen ñaar kan moo dàq xeex?
Moom moo dàq lépp, man maa koy daan.
Yow yaa koy daan?
Moom moo dàq xeex, moo dàq bëre, mais man maa koy daan incha Allah.
Lan moo tax nga jox ko yëpp jël daan?
Waaw, parce que daan lañ soxla, soxla wuñ leneen di.
Bu la dàqee xeex baa du la gaañ?
Kan ma may gaañ?
Ah, comme moo la dàq xeex mbaa du la gaañ?
Man nit mënu maa gaañ.
Bu la dàqee bëre mbaa du la daan?
Nit mënu maa dàq bëre.
Bu la ëppee doole mbaa du la yenu?
Yow da nga dof. Ah, wéro.
Ah, yaa ko jox yooyu yëpp kay.
Waaw, loolu laa ko jox, moo ko jox mu jël ko rek, ndax mu mën a dalal xelam bis ba mu mën a ñëw.
Bu arbitre bi sifflé na nga doon def gars yi, ñeme nga ko def Tmax, si dëggal sa bopp, jàpp ko, jaay ko bëre, daan ko, ñeme nga ko?
Moo tax da ngay laaj wala?
Non, damay laaj kay, parce que adversaire yi nga amoon yëpp da ngay ñëw di leen jaay bëre, di leen imposer affaire yooyu.
Fii dara du fi jógee incha Allah. Lu ñu doon def loolu la ñuy def incha Allah. Lu ñu doon def Yàlla ñu may ndam, duñ ko bàyyi incha Allah. Loolu la ñuy topp, tànk yooyu la ñuy topp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allah. Tmax, waajal, loo waaj doyul, barke Alxuraan.
Sam.
Loo waaj doyul. Barke Serigne Saliou Mbacke, maa lay wax nag nga waaj bu baax a baax, ñun ñu ngi waaj. Waaw, moo daan yow xam nga ne ñun pare nañ. Bu doon suba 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 pare nañ, barki Alxuraan.